Ñu waxtaan, xool seen modèle. Li ma ci gën a frappé mooy formation. Masalan, province bi ñu njëkk a dem, gouverneur ba invité ñu fa reer, ñuy waxtaan. Li mu njëkk a wax mooy formation. Ba ne ñu moom ci boppam dafa war a dem 3 semaines formation, li ñuy woowe ñoom recyclage, ci li jëm ci wàllum ger, corruption ak yu ni mel. Te pourtant mag la, moom ci boppam dem na ba nekk formateur. Parti ku ci bokk da nga war a xam lan mooy idéologie parti ba. Bëri na ci ñun ñi ngi naan ñu naan projet bi, projet bi, waaye soo leen ne woon faram fàcceel ma projet bi, mënuñu ko. Bëri na ci ñun ñoo xam ne dañoo dugg ci parti bi ci topp léeg-léeg ab jëmm gu ñu sopp wala ab discours gu ñu dégg, mais dëgg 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 liy xolu parti bi, liy xelu parti bi ak liy doxalinu parti bi, xamuñu ko. Ñaar yooyu jafe-jafe yi nga xam ne nguur gi fi newoon teg nañu ko ci 10 atu parti bi, rawatina nag à partir de 2016, moo ñu gàllankooroon ba jotuñu ko yeggali. Léegi nag gàllankoor yooyu teggeeku na. Moo tax ma joxe ndigal bureau politique bi, secrétariat général bi, ñu accélérer mbir yi ba ñu yeggali d'abord li nga xam ne mooy structuration parti bi. Conseil national bi taxawal nañ ko tey. Fileeg lu néew ci ay fan dinaa yebal, dinaa teg ci loxo conseil national boobu sama proposition bureau politique bu yees, mu am sañ-sañu valider ko totalement ou partiellement. Bu loolu weesoo, ñu wéyal liggéey bi, carte placement carte de membre yi, renouvellement instance de base yi, préparation la ñuy dëgmal, waaye it formation bi, formation bi, encore formation bi. Ma ciy lancé appel nag képp ku woote militant parti bi wala sympathisant, képp koo xam ne bëgg nga parti bi te di wax ci turu parti bi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Mouvement boobu nga xam ne enclenché nañ ko, ñépp ànd ci, ndax dañu ne dañoo bëgg a téye réew mi lu yàgg. Réew nag li koy téye du lu yàgg, du jëmm, kuréel la. Jëmm noo gudd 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 fan ci nguur, munoo weesu ñaari mandat. Tudd na léegi parti communiste chinois, parti bu defaru ba baax, teg ko nag, teg ci nag liggéey askan wi gis. Parti googu mooy yàgg ci nguur. Parti boobu nag dafa laaj ay ndaw yu xam lan mooy yéene parti bi, lan mooy programme parti bi, lan mooy discipline parti bi, yu xam fi ñu bëgg a jëm. Ñu ànd ñun ñëpp nag joowandoo, bu boobaa la ci des yëpp dina yomb. Étape yi ñuy yi ciy tegu yépp am na agenda bu ñu defar ba noppi. Laata lii di am, semaine passée li ñu njëkk a def mooy valider règlement intérieur bi nga xam ne moo ñëw mottali statut parti bi. Kon ci processus lañu nekk. Ci lii ñuy taxawal tey yépp, ñépp xam ngeen ni conseil national daanaka constitution bi wala représentation bi escalité la. Da ngay nekk membre bureau politique, nekk membre conseil national. Da ngay nekk député, nekk membre conseil national. Da ngay nekk coordonnateur départemental, nekk nga membre bi conseil national bi, muy fii muy diaspora bi. Noonee lay demee. Waaye lii ñu taxawal tey, li ko jiitu woon te mu amoon solo mooy li ma tudd, ñu fexe ba règlement intérieur bi ñu valider ko. Kon lii ñuy taxawal tey, la ca jot a yemb la ñuy jàllale.
Processus de désignation de leurs membres, masalan lenn ci diaspora bi. Loolu amul problème. Saa suñu paree rek ba dëppoo, bu ñu désigner ki mu doon day ñëw. Kon lii moo ne woon ci motifu daje tey bi. Def nañ ko ci jàmm, ci tey ak ci dal, ci niñ ko yàgg xamee ci Pastef bu ñu dajee suñu biir. Ma ne woon nag lii prétexte la aussi pour ma waxtaan ak militants yi, militantes yi, sympathisants, sympathisantes yi et au-delà waxtaan ak réew mi. Dinañu waxtaan teg ko niñ ko daan defee ci dëgg ak dëggu, ndax lii ñu yor tey ñun ñépp am nañ ci responsabilité, waaye dama jàpp ni man mii dama ci am responsabilité morale bu bokkul ak responsabilité kenn nag. Dama teg ko foo xam ne yéen ñépp xam ngeen ko. Kon jaadu na lay sama rôle saa su ne ma koy def, ndax man pouvoir taxuma daw, feesul sama bët, alal taxuma daw, feesul sama bët. Defar réew mi rekk moo ma ñor. Te loola ak ku ma koy jëflanteel dama koy teg ci dëgg rek. Léegi nag sama wax mun naa ñagas li nit ñi wax, waaye duñu musa ne waxam incorrect na ndax saaga na wala xaste na. Dafa fekk dañoo nekk ci réew moo xam ne léeg-léeg problème dégg-dégg day am. Moo tax dinañu waxtaan teg ko ci dëgg. Ma koy def ci ñaari poñ. Fàttaliwaale Sénégalais yépp. Poñ bi ci njëkk mooy fàttali sama bopp, fàttali leen yéen ñii fi teew, waaye fàttaliwaale mboolem seen militant Pastef. Jël seede nag askanu Sénégal yépp, parce que ñoo woote woon ne nun nag defuñu politique politicienne, ñoo woote woon delloo suñu politique fi nit ñu baax ñi, nitu diine yi sax laa waxoon, teg politique mooy teg ko ci njub kese ak njëriñu askan. Te lépp luy mbirum jëmm ñu teg ko fële. Def naa loolu la ñu woote woon. Lan moo ne woon suñu engagement politique? Gëw ma ni ñi toog ci salle bi yépp, gëw ma ni ku bokk ci Pastef am na ku war a gën a mun a taxaw wax lan moo ne woon suñu engagement vis-à-vis de askan wi que man mi, ndax Yàlla def ñu taxaw parti. Musuma laaj kenn ne ko dama bëgg a jiite parti bi. Ñu daje ñoom ñépp ne maa leen doy ci jiite parti bi. Musuma xëccoo poste président te duma ko xëccoo. Bañ ko tegee sama loxo, mu wéet ak sama bopp ne jàpp naa ni lii lu may layoo la, donc naa ci jiital fulla Ak ngor ak njub ak bëgg réew mi. Ñi ma àndal yépp nag, ma essayé leen tette ci loolu, teg leen ci loolu, parce que noonu lañ joxe insuffler parti bi son âme. Doore nag ci zéro. Ba ñuy door politique, koo ne woon Ousmane Sonko mu ne la kuy kooku, koo ne woon Pastef mu ne la xanaa daayira la. Ba ñuy door politique, daan nañu wër kan moo ñuy ubbil bunt pour ñu am benn émission pour mun a wax Sénégal yi dégguñu.